Ban xalaatu Trump? Epstein bi génne na ni dañ doon jàpp xale yi palestiniens yi di leen yóbbu. Pendant ce temps, ana ONU? Ñaata nit lan rey Kivu ak Goma? Ñaata xale lan rey Rwanda? ONU mi ngi fi woon. Kosovo, Yougoslavie mi ngi fi woon. Mali mi ngi fi woon. Centrafrique, Seleka ak Belekaay bi ñuy reyante di lekkante, ONU mi ngi fi woon. Soudan, Somalie, ñiy jëpp xale yi di leen awale ci ay bunker, ay tunnel, di yenu du yóbbu, ONU mi ngi fi woon. Donc ONU li daloon SDN ban tas ko, moom yegg si na foofu. Donc Macky mu nekk secrétaire général ONU comme mu bañ a nekk secrétaire général ONU, titre la rek, mais ONU mission am jeex na, mënatul apporter dara lu baax à l'humanité. Mais nag Diomaye mënu ko bañ a jàppale parce que ci ñoom la yaakaar te ñoom ñoo ko fal.
Macha Allah.
Du Sonko fal Diomaye.
Ok, maintenant ñu ñëw nag ci li ma internet yi boobaak léegi ñu ngi may acculé sa soppe yi. Donc maa ngi leen di nuyuwaat. Affaire Epstein boobaak léegi coow li bëri na, àddina wërngal këpp ñuy waxtaane Epstein, Epstein, ba tudd nañ ci sax ay lien Epstein ak Karim Wade. Boo demee ca département d'État américain, ci seen plateforme ba, tàppe turu Karim Wade, da ngay gis ne moom nakate amoon na ay connexion ak Epstein. D'abord, tu vas me parler de cette affaire. Lan la, lan moo xew, qu'est-ce qui se passe, lan moo xew ak it lan moo fa indi turu Karim Wade ak fan lañ jëm ak yii la révélation yi nga xamante ne nii tey jii ni affaire Epstein bi indil nañu ko, Arona.
Yaa Moussa, man je me répète, ah, je me répète parce que mën naa ni c'est plus important sax may wax ci affaire Epstein, mais plutôt ma wax ci suite Epstein, parce que li ma doon wax noonu Epstein la de. Émission yi ma jotoon def nii yëpp, 2021, 22, 23, 24 yëpp lii la woon quoi.
Kon ñu ñëw ci épisode.
Léegi suite bi, léegi 3 millions de pages yi des yi war a génn.
Ñaata millions?
3 millions, 3 millions moo génn, mu des 3 millions, 6 millions de pages document, 6 millions, 3 millions la Trump génne. Yaa Moussa, est-ce que xam nga ni Trump moo voté lu loi bu nga xam musul am États-Unis?
Laquelle loi?
Mooy sur la transparence des dossiers classifiés.
Bàyyi ci boppam tamit.
Déedéet, parce que xam na ni taxewul lu tax ñuy wax.
Mais Trump daan na dem île ba.
Mais est-ce que dafa nekk pédophile wala mu def pédocriminel?
Daan na jëflante ak Epstein.
Mais nekkul pédophile.
Daan na ko fréquenté.
Du pédophile Epstein Epstein avant muy doon pédocriminel, mais businessman la woon.
aussi. Ma ki nga fréquenté. wax la ki nga doon.
Trump milliardaire la. Epstein professeur la commencé, dem ba mujj gi mu am confiance ay parents d'élèves. Parents d'élèves yi commencé ko confier seen xaalis pendant les moments de crise. Moom mu am xelum xaw a diski, xaw a dissimuler say avoir ba crise bi bu ñëwee du la laal. Su ko defee mu yëkkati say avoir. Mu dem mu mujj gi mu am ci xaalis, xaalis bu bari. Mu dem ci île boobu ñuy wax Nickelodeon. Mickey, xam nga Mickey bi, Nickelodeon, île boobu am quatre tànk yi def nii, te dans Nickelodeon yaa Nické. Ñu baal ma ci baat bi.
Defe naa ñoom tuuti seetaankatu Mickey lañ.
Ñu baal ma ci tur bi.
Xam nañ yooyu.
Nickelodeon.
Xam nañ yooyu.
Voilà, Nickelodeon, Nické. Ñu baal ma ci baat tur Nické. Ñu tuddee ko île du sexe. Trump affairiste, businessman, xamante ak moom. Trump bu ci bokkoon, bu doon pédocriminel wala pédophile wala consommateur de la viande humaine wala sang humain, du voter le loi moom sur la transparence de tous les dossiers classés top secret, y compris la mort de Martin Luther King, de Malcolm X, de John Fitzgerald Kennedy, mais de Tesla. Du Epstein bi kese de, dafa déclassé lépp luy dossier bu FBI nëbboon ak CIA. Ba pare mu jox ordre à FBI que lépp lu nga xamante ni dafa war ci transparence, génnee leen ko, ngeen tas ko ci internet bi, ñëpp génn. Mais comme moom il est intelligent et malin, moitié bi la génnee, bàyyi leen ñuy wax. Mi ngi mel ne mu ngàdd leen pes, bàyyi leen ñuy kërti kërti. Da leen di bàyyi ñu def seen i IA, def seen i montage, def seen i démenti ba pare mu génnewaat beneen moitié bi. Léegi nag j'anticipe, ma wax ci beneen moitié bi parce que lii wax naa ci ba pare, moom laa doon wax depuis 4 ans. Léegi j'anticipe pour yi bi yeneen 3 millions yi war a génnaat, fan la jëm. Les âmes faibles et les âmes petites, abstenez-vous, prenez du sucre, buvez beaucoup d'eau et restez très calme.
Lu tax?
Parce que la sensibilité sera heurtée sur toute la ligne. Les premiers soldats yi dugg ci bunker yi dem doon sauver xale yi, les premiers ñi njëkk a dugg danoo succomber si saa si. Ñii ils ont perdu la raison, ñii doon wàccu, ñii xëm.
Lu tax?
Horrible, atroce ce qu'ils ont vu. Moi-même je dirais pas parce qu'on est à la télé te xamuñu kan ak kan moo ñuy déglu.
Mais c'est horrible, yaa Moussa, sur notre consommation, sur ñoom si seen satanisme bi ne, ak si seen degré de mesquin ak de sadique bi ñu yoree ci lépp lu ñaaw téef, lu mënul expliquer, ak def-def ci lu mënul expliquer. Ba pare dafa am lu ñu tuddee fenêtre d'Overton. Mooy progressivement da ngay ñamal nit ki, di ko ñamal progressivement, le temps que muy dem, xel mi di nangu, di accepter yenn yi, dem ba mujj gi mu banaliser ko. Y a 10 ans, 15 ans ci ginnaaw, boo waxee góor jigéen, dañuy taf sa gémmiñ. Da nga naan i la ila góor jigéen. Léegi dañ koy waxtaanee ci plateau yeeg télé yeeg rajo yi ak fépp di ko waxtaanee, même xale yu ndaw yi dañ koy waxtaanee, parce que dañ ko banaliser. Léegi nag gis nga la consommation de la viande humaine. Ñu ngi koy wax, ñuy tiit naan i KFC, McDonald, i hamburger yeeg saucisson yeeg kii beneen bi, corne bœuf yeeg yooyu, non, mënul nekk. Progressivement ñu koy wax, progressivement ñu koy wax, nii dem ba mujj gi mu doon lu réel say bët. Ngay xëy di gis, di dégg ay images yu nga xamante catastrophique. Nan la humanité mënee yeggee fii? C'est parce que ñoom Iblis la ñuy jaamu. Te pour nga yegg ci yenn dimension ak yenn station yi, nga am yenn degré de satanisme bi, il faut nga am ci yenn jaar-jaar ak yenn defin yu metti yu doy waar pour nga mën fa yegg. Léegi nag lépp lu doon secret bu nëbbu, ñoom seen secret yi ni nga ko dugaloon ci benn département bu ñuy wax dans l'informatique le dark net, deep net. Léegi ñoom Lu bët dul tege fa lañ ko dugal.
Bi bët dul tege.
Trump génnee ko ak FBI ak CIA bi nekkoon complice.
Ak ni darknet Jafe am accès.
Ak ni darknet dafa am accès, parce que ñoom Kase ñun ñu ngi ci internet, mooy lu feeñ li.
Parce que ñun internet lañ miin.
Darknet mooy li nekk ci ginnaaw internet bi, te loolu nekk ci ginnaaw internet bi day dem dans le futur. Parce que ñoom danoo yor machine yi nga xamante ni jamono ji l'humanité da ko teg sur place. Moom la ñuy wax énergie quantique. Énergie quantique boobu noonu am na fooy dugg ci biir dark bu énergie quantique bi, bu physique quantique bi, daf lay permettre nga gis le futur. Parce que pour gis le futur, il faut rouler plus vite que la lumière et plus vite que le son. Léegi machine yooyu da lay permettre mu daw plus vite.
Anticiper le futur.
Mu anticiper le futur.
Lii ñëw suba.
Ñu confier ko ay dessins animés comme ay Simpson ki ay cinéma Hollywood. Ñu koy jouer film, di ñu nax, di ñu tester, di ñu xool fan lañ jëm ak ñoom. Ñuy anticiper, di mën ay teg, di teg ay programme, di ñu ci dugal. Ñun ñu topp leen sans ñu xam fi ñu jëm. Moom Trump ki Poutine ak Xi Jinping bi ñu ñëwee, ñu dagg ko teel. Looloo jur coow li ñu nekk jamono jii di dund ci lépp luy ñaawteef ak bon bon bu nga xamante ni moo nekkoon ci ko àdduna bi. Ñoom ñi prédire ba prédire victoire Portugal, Cristiano Ronaldo, parce que ci ñoom la bokk, mondial 2026. Ci ñoom la bokk, Messi aussi ci ñoom la bokk. Ñoo yor. Am na benn jour fi ma def fi émission ni la Sadio Mané day julli, nga gis ay Sénégalais yu la bindal Benzema nag te jël na ballon d'or, Dembélé nag te jël na ballon d'or. Su ma nee Sadio Mané day julli, mënuñ def différence fan laay waxe, wala il faut que ma dem dans les détails.
Fàttali leen fan ngay waxee.
Non, bàyyi leen ñu nekk ci këñëx di mbëkk di këñëx këñëx, wala ñoom il faut nga dugg ak ñoom dans les détails profonds. Jaru ko. En tout cas li ñu mën a retenir ci Epstein bi mooy jeexagul te pire va venir.
Pire.
Pire, on va entendre pire.
Comment ça?
On va voir pire.
Comment ça?
Yaa Moussa, y a que des bunkers dans le monde. Te dossier Epstein bi dem na ba laal Kaaba ga, dem na ba yeew Vatican.
Dossier Epstein.
Dem na ba laal Kaaba ga.
Non, lii ngay wax nii.
Waa kër Epstein aj nan Màkka. Waa kër Epstein aji nan Màkka.
Non, Kaaba gi moom, est-ce que dinaa mën a gëm loolu?
May nan leen ci tissu bi muur Kaaba gi.
Kan moo may tissu bu muur Kaaba?
Xam nga chaque année tissu bi muur Kaaba gi dañ koy muri, defaraat ko.
Yeesal, dañ koy Epstein kay lu ci yoonam ci sunu Kaaba gi?
Léegi bu ñu ko yeesalee, buur bi buur bi Buur bi da koy def cadeau, da ciy dagg, def ko ci ay boîtes yu rafet, may ko ay nitam yi mu gën a fonk ak ñi mu gën a yaakaar ak ñi mu doon collaborer.
Non, kon yaa ngi may wax chaque année bu nu yeesalee mbalaan bi nga xamante ni moom Bu nu ko teggee, teg bu bees bi ñu teggi.
Moom muur Kaaba gi. Dañ koy dañ ciy dagg di ci may Dañ koy may ay nit comme ça.
Souvent fan la jëm? Fan la jëm?
Jomaay mën na fa dem, buuru Màkka bi may ko ci morso, te fil en or la ak fil en argent lañ ko bindee. Boo ñëwee, Jomaay bu ñëwee palais, mu denc ko, def ko ci bibliothèque bi, mu ne mu doon lu rafet. Ku ñëw di ci ziar, su ko indee, ñu ne ah, man da laal naa ci muuru Kaaba gi. Ay nitam aji nan Màkk. Pape Cheikh demul Màkk. Ay nitam aji nan Màkk.
Man kay góor jigéen yi ma gis Màkk kay dafa bëri.
Jom may nan leen ci tissu bi.
Ñu dem Màkk kay ba ziar ba.
Ñi ngeeg tissu bi, dem nañ duy ci seen loxo, te ñoo taxaw représenté Iblis ci kaw suuf. Ñi ngeeg tissu bi ci seen rituel yooyu ñuy def.
Te am nañ accès.
Te c'est des pensées, da nga leen di mën a ràññee. Yow, dossier yi bu yëpp génnandoo yi nga waaru di.
Léegi Karim Wade Waaw, après nga jàppale ma ci Karim Wade, parce que askan wi ñu bëri ñu ngi naan dégg nañ turu Karim, dégg nañ turu Karim, Karim biñ ciy tudd boobu tamit bëgg nañ am lu leen ci lay, mais yeggali fi nga tolloon.
Ñu dem Vatican. Ñu dem Vatican. Vatican, ñu takk ko ba fii, yeew ko jusqu'au cou. Yaa Moussa. Esa n'est pas italien. Esa ibn Mariam n'est pas italien.
Ruhullah.
Il n'est pas Jésus n'est pas romain.
Jésus. Il n'est pas romain.
Déedéet.
Il est quoi alors?
Jésus, il est de Jérusalem.
Kon il est juif.
Il est juif.
Ok, yahud la.
Yahut la, xeesul, du tubaab. Lii ma wax ni, Poutine moo ko wax. Te génnewaat na ko.
Waxu Poutine.
Génne na Bible ni la première Bible est noire.
Ah ok.
Génnee na Bible, génnee première image ni Marie est noire, ni Esa ibn Mariam est noir. Donc où se trouve la vérité? Donc toutes les religions dañ leen song. Ña jiite Arabie Saoudite bokk ci ñoom, bokk nu kër Muhammad, paix et salut sur lui.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Njabootam nga Iran, waa kër Alioune, waa kër Arabie Saoudite ay Khazar lan. Ña ko jiite ay frère Macron, Angela Merkel, Boris Johnson, hongrois bi, norvégien bi, danois bi, bruxellois bi, italien bi ak allemand bi ñoo bokk. C'est une même famille. Te en 1945, la mort déclarée simulée de Adolf Hitler n'était pas vraie. Il était en Argentine. Te Hitler mooy papay Angela Merkel.
Nga ne?
Hitler mooy papay, dama j'oublie son nom, la reine polonaise et la famille hongroise.
Ok, mais pas Angela Merkel.
Biir.
Angela Merkel.
Ancien chancelière.
Allemande.
Oui.
Nga ne kan mooy papam?
Hitler.
Hitler men.
Oui.
Hitler moo jur Angela.
Angela Merkel.
Li ngay wax ni moom foo ko.
Epstein dina feeñ. On sait que Biden n'a jamais dirigé les États-Unis. Il est mort en 2019. Léegi leer na. Wala ba tey Epstein bi leeragul ci dossier boobu noonu. Dinañ doxaat ba xam ne Hitler deewul woon ci date bi ñu ko déclaré, te il est papa de beaucoup ñi jiite après l'Europe.
Hitler.
Et que cette famille là, ñoom ñëpp, c'est une même famille, c'est la famille Khazar. Ñoo nekk Chine, nekk Afghanistan, nekk une partie des pays en là, nekk Arabie Saoudite, nekk Europe, nekk l'Amérique du Nord. C'est une même famille. Ñoom ñëpp, kii day nekk arabe, kii nekk jullit, kii nekk musulman, kii xeereer, mais c'est une même famille, c'est un même peuple.
Mais Arona, finalement fan lañ jëm ak cette affaire Epstein?
Jommi àdduna mooy.
Mais wax ma ci kaw Karim Wade vite fait balaa ñuy jàll. Lan moo indi tuuru Karim Wade?
Homme d'affaires, entre hommes d'affaires.
Mais Jotewul dara ak mbirum.
Parce que tudd nu ko de tudd.